Foofu amu fa de.
Mais keroog li ñu ko dégg mu wax ba ni un état doit rester fort, dem sax ba ni président Bassirou Diomaye Faye maanaam daal day bàyyi loxoom ci lu bëri. Da nga jàpp ni loolu dafay wane que ni ñoom ñaar fu mu nekk nii neexootuñu, wala loolu ça ne veut rien dire?
Penda, gis nga fi ñu toll nii, xam nga ñoom ñoo ñu jàngal focus ak maintien. Man damaa focus sur le 17 novembre. Gis nga ñoom ñaar seen diggante nañu reyante, nañu jamante paaka. Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko.
Ah, Diomaye nekk du sa xel.
Fi ñu toll nii, fi may wax ak yow nii, guddi gii ñi may wax ak yow, Aïssatou Diop Fall ngay waxal de. Fi mu nii, Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko ba élection yi jàll. Seen diggante ñoom ñaar sama yoon nekk, nañ jamante paaka.
Lu tax, Aïssatou?
Bu ma deret laal man, deret bu ma laal.
Non mais Aïssatou na comprendre tuñ la, ndax yow fii bokk nga suñuy njëkk fësal turu Diomaye Faye.
Waaw.
Mu nekk ci ay tolof tolof, ngay dem chaque jeudi di ko seeti ji ca Cap Manuel.
Waaw.
Boo demul chaque jeudi tamit, ñu ci bëri daal daawoon nga dem foofu di effectuer sa visite. Nga yàgg toog ni nit la boo am ci moom cofeel bu rëy. Kon tey qu'est-ce qui a changé ba nga ni nañ demante te bu la dara di laal? Dafa mel da nga maanu ci diggante bi ci ay mbiru Diomaye.
Waaw, xam nga Xam nga damay bañ ku ma. Xam nga Penda, man sama bëgg Sénégal, yow mii nga xam ne sama rakk, sama biir xol nga ne, sama yaay ba ma su ko jur ak benn bant bi ma Yàlla dénk, bu ñu xëyoon suba ànd ak Ousmane Sonko, ma dagg li ma bokkoon ak ñoom.
Mais bi ngay bëgg Diomaye, xam nga ni mook Sonko Sonko ñoo ànd.
Non, non, du benn. Ñëwaguma foofu, dama bëgg nga déglu ma baax ak xel.
Oui.
Donc xam nga loolu wax naa la, mooy ànd bu bëgg Sonko. Su ma leeroon man, xam nga yàgg naa wax ne bañ naan Sonko Jomaay, Jomaay Sonko, man Sonko ak Jomaay, Sonko n'est pas Jomaay, n'est pas Sonko. Yaa ngi may dégg bu baax. Jomaay, li ma xalaatoon ci moom tey la gën a yokk. Xam nga man du ma sëgg ne waaw sëgg na déet, loolu Ousmane laa koy bàyyeel. Man Jomaay bëgguma, man maa ko bëggal sama bopp. Mais fi ñu toll nii dafa am Jomaay yoo xam ne man loolu laa ko merewee. Mere naa ko ci 12 septembre 2024, le fait qu'il s'est dédié du ma dissoudre assemblée, xëy suba dissoudre. Loolu ay tactique politicienne la yoo xam ne daf ma bett ci moom. Mais beneen bi ma gën a metti ci moom mooy Yàlla daf kaa tànn jox ko nguur, moom mu gëm ne Ousmane Sonko moo ko jox nguur, te Ousmane Sonko joxu ko nguur. Ousmane Sonko bu doon joxe nguur, boppam la koy jox. Fi ñu toll nii ñoom ñaar bëgguma, xam nga ñoom ñaar seen diggante ñoom ñaar c'est minime par rapport ak l'intérêt collectif du Sénégal. Bëgguma ñu perte temps di lijjanti ay Diomaye ak Sonko.
D'accord.
Xam nga kooku on a 4 ans après. Après les élections, bu ñu xamee kan ay kan, résultat yi fu mu demee, boobaa moo mën la wax lu xew. Mais pour le moment nii man damaa takk ay œillères, assemblée nationale bi laay lijjanti. Diomaye ak Sonko sama yoon nekkul seen diggante, nañ jamante paaka, nañ rayante. Kooku nañ ma may, nañ xaar tuuti ba élection yi jàll. À partir de lundi ci laa doog lijjanti nag Diomaye ak Sonko. Mais nii nii taxaw duma ci wax.
Léegi Aïssatou, ci élection yi ñu jëm tey jii, qu'est-ce qui va se passer su Pastef amee li nga xamante ni moo di majorité?
Waaw, xam nga commencé woon naa wax sànq ne te man Penda, boo xoolee aussi ne Sénégal, loolu dama d'abord commencé si ñun presse bi. Li tax ma ni la 17 novembre 2024 bii dafay leeral lu bari ci Sénégal, dina rectifier le tir, dina rectifier dysfonctionnement yu bari yoo xam ne dafa am ci classe politique bi, mooy jaam yi nekk ci politique bi dañ disparaître naturellement. Ñun ñii presse bi tamit, ñun ñii presse bi Penda, dinañu nga xam ne dafa yàqu. Ousmane Sonko su amulee majorité Assemblée nationale, démocratie dina gën a ñoŋ Sénégal. Ousmane Sonko, c'est un dictateur, c'est un tyran, c'est quelqu'un qui n'aime pas la contradiction, amul xam-xam ni ko Hamidou Anne waxee te muy dëgg, amul xam-xam, il est incapable d'initier, d'élaborer Et de conduire des réformes majeures pour ce pays. Mënu ko, dafay gën a yàq suñu tissu social. Ousmane Sonko tey bu amee majorité écrasante, su amee majorité écrasante Assemblée nationale, Ousmane Sonko du def leneen lu dul mu mel ni ko dafa mel ni comme dañ ko jox autorisation, permis de détruire le Sénégal. Nii nii simple premier ministre la, turam crayon lañ ko bindee, waaye tu vois te gis nga ko: 1 2 3 menace, 1 2 3 plainte, 1 2 3 jéebaane, dëkk bi taxaw 7 mois, muy mën a ay vengeance personnelle ci koo xam ne yow nekkoo président de la République, ton nom est écrit au crayon. Mu wane muy exercer benn méchanceté bu incroyable, njëkkee ko su ñun ñi presse. Chaque jour gis nga buy wax, te quand il parle de la presse, waxul ak benn presse lu man lay waxal ak Bougane, parce que toute la presse de manière générale, 90 % yi mox ñoo ma ànd. Beneen 8 % yi mooy ñi nga xam ne dañuy jouer neutre def nii, 2 % yi man ak Bougane ñoo ko séddoo. Tey donner à Ousmane Sonko la majorité mooy permettre ko mu achever, je le répète, la destruction du Sénégal. Te moom moo ko doon wax, la ko ko wax la moo ëpp doole. 2022 moom moo doon wax ne benn parti doo ko jox exécutif, jox ko législatif. C'est vrai.
Oui.
Parce que tey 2022 ba ñu joxee Macky Sall, ñoom Yewwi Askan Wi ak Macky Sall, ba ñu nekk ni am en ballottage, mais gis nga ne Sénégal am na benn équilibre. Xool li xew ci maire yi tey ji. Ousmane Sonko nga xam ne qui a pris tout le pouvoir, qui exerce, day toog taxaw ci télé naan moom mooy woo ministre de la Justice, jàppal kii, jàppal kële. Moom mu osé toog naan diw ay Bougane lay waxal, 15 jours dafa tuuti. Moom musul wuyu justice te mooy daan tooñ. Xam nga ñoom Bougane ci affaire ay affaire politique la, mais moom dafa tooñ ñaari nit ñu taxaw ne ñooñu Adji Sarr moo génn, Ousmane yow yaa ma violé, porté ko plainte, yoon daan ko, musul wuyu ji yoon. Ba mu ñàkkee pexe la dem. Bu fàtte, c'est un contumax, d'accord. Mame Mbaye Niang moom moo toog di conférence de presse naan jus ba xol ba sedd, mu rëccale ne ko rapport baa ngi 29 milliards.
Mais Mame Mbaye sax ani moom?
Laaj ko ko boo ko gisee, d'accord. Kon tey bu ñëwee nii tey mu yàq li may wax tout le temps, presse bi, man surtout presse bi fi ma nekk laay waxee. Xam nga aujourd'hui man dong nga gis ma taxaw ci télé Sénégal, ma taxaw man assumer carrément ne man je suis contre le Pastef et Ousmane Sonko.
Mais su Ousmane Sonko gagné?
Xaaral, xaaral penn ma àggali la foofu.
Oui.
C'est important ci man.
Oui.
Parce que ñun journalisme passion la su ñun. Wax naa ko partout, c'est une passion, une passion dévorante que nous nous vivons avec honnêteté et dignité. Tey boo xoolee Ousmane Sonko dafa yàq presse ba nga xam ne waa presse bi ni ñu koy défendre sax, ñu yor carte Pastef bi ñu ko défendre noonu. Tey jii man damay toog ma critiquer l'homme politique Ousmane Sonko, mais soi-disant journaliste mooy jóg taxaw tontu ma. Est-ce que loolu jaadu na? Moi, je ne sors pas de mon rôle de journaliste et d'analyste politique. J'analyse des faits politiques commis par un homme politique, mais journaliste mooy génn jóg tontu ma. Léegi te ñooñu kenn su ñoom de assumer seen appartenance Pastef, kenn su ñoom de assumer ne ay défenseurs u Ousmane Sonko nañu. Donc tey bu ñu demee ba nga xamante ne ni même pour la démocratie, bu ñu demee tey ji ba benn Public SNTV ak benn Sen TV ñoo fi ne assumer, ñoom ñun ñii lañuy woowee Ousmane Sonko buy xas presse bi ñun lay xas. Avant ba mu nekk opposition daf ñu doon tuumaal ne Macky Sall moo ñu, Macky Sall ak ay journaliste am. Macky Sall n'est plus là. Kon léegi man kan moo may entretenir? Kon Bougane kan moo koy entretenir? Te nous sommes deux.
Sur une marée de journalistes. Ministre caaxaankat boobu, ministre de la communication, jox nañ ko commande ne ko jéem a la neutraliser la bu ne la presse mooy ñun ñii. Mu ni waaw, ay processus de.